Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy deuxième partie bi nga xamante ni Oustaz Moussa Cissé moom lay leeral ci bunt bu am solo nga xamante ni nit ki bu ko manqué mën na ko génne ci lislaam, da koy génne sax ci lislaam. Mooy buntu asma wa sifaat, turu Yàlla yi ak melokaanam yi. Nit ki bu ko saxalul comme ni ko Yàlla saxalee, gëmeewu ko comme ni ko Yàlla santaane, loolu da koy def yéefar. Nañ déglu Oustaz Moussa Cissé, bi mooy deuxième partie bi ci leeral yu am solo yi.
Waaw, suufi génn ci li nga nekk. Gis nga Achaira ci buntu yi ay erreur yu bëri lañ ci def, parce que erreur yooyu moo leen yóbbee ñuy wax wax yi ngay wax. Maanaam xam nga, imagine wax ji ban façon wax la, mooy nga ñëw nañu alquran maanaam yi mooy waxu Yàlla, waaye baat yi ak xaraf yi du waxu Yàlla. Loolu mooy lan? Maanaam loolu ci boppam ku la waxoon te loolu mooy lan? Loolu li xaxtaani di wax naan wa hadisul qur'ani wa huwa kalaamuhu sawtun wa harfun laysa yaftariqaani. Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala ay waxam, parce que lii yëpp li leen ko yóbbee mooy bëgg giñ dàq, giñ bëgg a dàq ne Yàlla subhaanahu wa taala ay waxam du son du xaraf. Waaw, léegi wax jurul son du xaraf du wax. Maanaam ñoom li ñu tuddee alkalaamu nafsi, xam nga kalaamu nafsi démb laaj naa la ko, mais ñemoo koy wax. Kalaamu nafsi buñ ko doon firi ci wolof, xam nga mooy tolloog ñun léeg-léeg li ñuy wax mooy looy wax ci sa xel. Mais nit ki looy wax ci sa xel loolu du wax. Maanaam dafa mel ni yéen da ngeen a bëgg askan Yàlla baat bi léeg-léeg dama ko dul ñemee wax, mais mooy maanaam ñàkk mën a wax daal. Ba tax ngeen ñun waxu Yàlla du son du xaraf. Léegi comme nee ngeen waxu Yàlla du son du xaraf, Yàlla moom nee na hal ataaka hadiisu Muusa iz naadaahu rabbuhu, ba boroomam woowee Muusa, te an ni daaw ci arab laa yakunu illa bi sawt, maanaam ni daa ci arab du nekk lu dul ci son. Léegi ndax da ngeen ñëw bëgg wax nañu kon Yàlla daa woo Moussa, mais Moussa déggul benn son. Léegi ci loolu ngeen ñëwaatee nañu alxuraan comme du xaraf du son, kon Yàlla dëgg la. Xam nga agent ay mooy li ma wax ci tanaaxur yi, mooy saxal nañu waxu Yàlla gaa, nee nañ Yàlla day wax, waaye léegi ñu ne waxam kalaamu nafsi la. Kon alxuraan jii ñun ñuy jàng, bu ñu nangoo ne du son bu Yàlla wax, Jibril déggee ko ci moom indi ko. Léegi lu ñuy wax non baat yii ni mu nekkee nii Jibril la ko indee noonu. Maanaam loo xam ne kenn mënu ko expliquer. Léegi loolu moo leen dugal ci lii ngeen naan ay bu dee maanaa yi mooy alxuraan, mais bu dee xaraf yi du alxuraan. Loolu mooy lan? Yow tey jii soo doon wax benn waaye di la déglu ngay wax muy bind, soo waxee ba pare mu bind sa wax yooyu noonu, léegi loolu waxu kan la? Alxuraan bii ñuy jàng xaraf yeeg baat yeeg lépp, gis nga na ko borom solo mo wusol doon waxee, mooy bu fekkee jàngkat bi day jàng, jàngkat bi moom la muy jàng kàddu moom. Maanaam tey boo déggoon kuy jàng alfatiha, man ngaa dégg nga ne kii de xusari la, dégg keneen nga ne kële de sudeysi la, kële de alxusayfi la, waaye la muy jàng benn fatiha bi la. Loolu mooy waxu Yàlla. Kon alquran mooy waxu Yàlla. Hatta yasmaa kalaama la Yàlla wax, wa in ahadun min al musrikina stajaaraka fa ajiruhu hatta yasmaa. Dégg nga de li Yàlla wax, def ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee kenn ci yéeféer yi daa ñëw pour bëgg nga aar ko, làq ko, jël ko nga làq ko ba mu dégg waxu Yàlla. Xanaa loolu leer na. Alquran ji ñuy jàng di ko bind nii mooy waxu Yàlla, moom ngay jàng nit ki di ko dégg, loolu mooy waxu Yàlla. Waaye nga ñëw dugg ci seen tanaaxur yi ay xaraf yeeg maanaam yi, man daal man yal na la Yàlla yërëm quoi. Déggatil ma waxu ñàkk xam-xam bi. Imam Ahmad ak Abul Hasan al Ashari fekkante wuñ jamono sax, nga naan imam Ahmad xaw ma lan singili gi mu singili sëriñu Ashari yi. Maanaam imam Ahmad ak Abul Hasan fekkante wuñ jamono, dégg nga, ma xamal la loolu tey. Imam Ahmad mu ngi faatu 241 al hijriya, Abul Hasan mu ngi judd ci 260 et quelque, xamantuma 264 wala côté yooyu. Kon ñoom ñaar fekkante wuñ sax jamono ba nga naan ma singili gum ko singili. Yow c'est que yow li ma lay wax rek jaxas ki jaxas bi moom métti quoi. Beneen bi mooy gis nga Abul Hasan al Ashari yi ci buntu bi moom ahlu sunna ñoo ci bokk même wax. Maanaam Abul Hasan lu bëree bëree bëri ci Ashari li ñuy wax Abul Hasan da koo dàq. Abul Hasan saxal na ne Yàlla day wax, saxal na ne waxu Yàlla lu ñuy dégg la. Maanaam yow li nga wax ni bokk na li Abul Hasan di wax. Abul Hasan saxal na ne Yàlla am na loxo, loolu lépp Abul Hasan saxal na ko. Boo demee ci téere yi mujj bind al ibana ak maqalatul islam yi nag yeneen téere. Mais nag comme Ash'ari moom ñu ci bëri dañoo ñëw Di askanoo moom te fekk lu bari la ñuy wax, xëy na mën naa am na période bu mu gëmoon loolu, mooy ba mu nekkee ca Mu'tazila ga wala ba mu àndee ak Abdullah ibn Kullab, Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab, xëy na al-Kullabiya, waaye marxalaam bu mujj moom yii yëpp génn na ci. Mais yow sa bopp yow yaa xamul lu bari. Xam nga yabaate rawul ngeen ñëw naan ñu alxuraan Jibril la ko interprété, maanaam ñu ne alxuraan Jibril moo ko ta'bir, mooy wax ji ngay wax ni. Maanaam léegi comme ñoom dañoo wax ne waxu Yàlla du wax ji ñuy dégg, kon léegi duñ mën a wax ne Yàlla daa wax Jibril dégg, kon duñ wax loolu. Léegi lan la ñuy wax mooy Jibril moom moo ñëw interprété ko, maanaam baat yii ñun ñuy utiliser baati Jibril la. Loolu neexu ba ne, mais yëpp ngeen Yàlla trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi daaru sunna, ñu ngi leen di ziar. Ndeysaan waay, kullifa bi ma la yutiq. Sëñ Moussa Cissé ñu lay ziar bu baax, Abu Daoud di ziare Abu Jamil, mbokk yi ñëpp ñu ngi di ziar. Axtaani de tontu na ci de. Man qaala inna Allaha xaaliqu qawlihi faqad yujarra'u min xamimin aani, wa man qaala anna xurufahu maxluqatun wala anhu wahjuru kulla awaani. Xam naa loolu moom bu ko suufee déggee moom ca ñoom la jëm rek, wala al ashaira adal min ximaari ahlihi, nasalullah asalaama. Ñoo ngi déglu ruudu yëpp, am na solo macha allah, ak ñe Abu Zahra mbokk yëpp.
Da ngeen di caaxaan ko waa. Waaw, Cheikh Souhaïbou ñu bu baax, wax nga dëgg de, suufi de moom xamul li muy wax sax, mais Ash'ari moom wax dëgg Yàlla, boo duggoon ci waxu borom xam-xam yi, maanaam wax ci boppam, wax ci boppam munul tudd wax bu fekkee du son. Loolu moom arab ci boppam du ko waxee, te itam àndul la xel nag. Maanaam nga ne ñu wax joo xam ne du son booy dégg, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg Yàlla day woote fa yunaadi bi sawtin yasma'uhu man ba'uda kama sami'ahu man qaruba aw kama qala sallallahu alayhi wasallam. Nee na ëllëg yawmal xiyaam Yàlla day woote kàddu goo xam ne ni ko ku sori di déggee noonu la ko ku jege di déggee. Nga ñëw taxaw naan ñu Yàlla subhanahu wa taala ay kàddu du lu ñuy dégg, naa ay naan ñu alquran xaraf yi nangam ak nangam. Man li nga wax rek ci xaxtaan yi, am na feneen su may wax ne wa hadithuhu alquran wa huwa kalaamuhu sawtun wa harfun laysa yaftariqaani lasna nusabbihu rabbina bi ibadihi rabbun wa abdun kayfa yastabihaani fa sawtu laysa bi mujibin tajsimuhu id kaanat sifataani taxtalifaani. Mais suufi moom hadaahu rabbi. Waaw, suufi maanaam ci xel laa sukkandiku pour dàqale Ash'ari di wax. Waaw, parce que Ash'ari li ñuy wax ci xel lañ ko sukkandiku di, parce que loolu mooy seen, maanaam seen cosaanu réer mooy loolu, mooy nga jël Yàlla bëgg koy natt ci sa xel. Léegi yaa ngi ne ma dégg ak nopp du benn, dama ne la lii dégg ci nit benn appareil la, lii dégg ci nit nopp bii ci kaw nii dëgg la, mën nga wax ne ab nopp la, mais dafa am benn appareil bu nekk ci biir, appareil boobu mooy dégg. Appareil bu bis buñ ko éliminer du déggati. Waaye léegi bu fekkee yow da nga ne Yàlla day dégg, ñëw ñu ne la Yàlla ne la am na loxo, nga ne non, su ma ko fireeg loxo dama koy niróole nit parce que loxo benn cër la. Ñu ne la waaw, nopp pourtant benn appareil la, wala boog dégg benn appareil la buy dégg ci nit. Kon lu tax kon soo saxalee Yàlla dégg saxaluloo ko appareil boobu? Maanaam li nga doon daw fii moom nga saxal fii. Gis nga liñ la wax rek, alxawlu fi zaat kal xawlu fi sifaat. Jëmmi Yàlla niroowul ak jëmmu mbindeef, melokaanu Yàlla niroowul ak melokaanu mbindeef. Bu la Yàlla ne la day wax, xamal ne ay waxam niroo la waxu mbindeef, mu jeex. Bu la Yàlla ne la yow xam nga ne mbindeef am na kàttan, te Yàlla am na kàttan, yéen saxal leen ngeen Yàlla kàttan, te xam ngeen ne kàttanu Yàlla kàttanu mbindeef bokkuñu. Waaye léegi du ngeen continuer rek ngeen doxee noonu rek. Yàlla moo wax ne am na loxo, d'accord, moo ñu ko wax, waaye ñun li ñu wóor mooy loxo moom loxo mbindeef bokk, nu mu mel xamuñu ko. La imam Maalik waxoon, al istiwa xayru majhul. Istiwa ci arab xam nañ ko, xam nañ lu muy firi, bu ko Yàlla waxee xam nañ ko, waaye naka la ko Yàlla defee loolu xamuñu ko. Parce que mbir balaa ngay mën a wax nii la mel nga gis ko, mais koo gisul lim la wax rek nga mën a jàpp.
Te nag nga xam ne Yàlla moom nee na laysa kamithlihi shay'un, daraam niroowul ak mbindeef. Comme daraam niroowul ak mbindeef, kon melokaan yooyu mu saxalal boppam noonu la mel. Waaye melokaan woowu yaliiqu bi jalaalihi, nirooliwu ko ak mbindeef. Soo ko waxoon rek nga noppalu yem ci, mais bañ a dugg ci sa xel ba tax ngay wéedi lu Yàlla wax, parce que loolu moo leen sonnal. Mooy da ngeen naa dugg ci seen xel ba wéedi lu Yàlla wax, ba pare nag tàbbi ci ay tanaaxul yu bari.
Mbokk yi, def naa ku doon déglu waxtaan bi kontaan nga, macha Allah. Bu fekkee bëgg nga dëgg te tamit dégg nga dëgg, Oustaz Moussa Cissé li mu wax ci ay adilla la ko teg, en même temps tam ci xel mu sell mi ngoog. Kon booboy deuxième partie bi, ñi ngi ñëw ci troisième partie bi. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Xam naa dañuy fàttali mbokk yi rek, bunt bi bunt bu tumuranke la, bu raar la, waaye bunt bu am solo la bu ñu war a xam, parce que dafa war a bokk, dafa bokk ci jullit lu mu war a fas, mu bokk ci loo xamante ni jullit bu ko réeree mën na koo yóbbu ci musiba. Barakallahu fiikum.